Ousmane waxewul xam-xam, waxewul xam-xam di. Comme moom des fois buy wax du am tous les leviers, des fois buy wax day nekk chef de parti buy wax xalaatam. Kooku waxul xam-xam di penda. Kon moom la mu doon wax xamu ci dara, parce que ñaari casquette yooyu la waxee ci dette cachée bi. Benn casquette bi nee na yorutoon tous les leviers, beneen casquette bi nee na chef de parti bu doon wax la. Léegi ana xam-xam bi?
Te nee na moom
Il faut gars yi bàyyi di fooye seen xel yi.
Nee na aussi simple premier ministre képp la woon.
Waaw, premier ministre du simple, parce que premier ministre moom amul simple. Premier ministre, chef du gouvernement, chef simple, chef amul fenn. Dafa war a ndax simple agent la wala simple employé, mais chef du gouvernement nga xam ne avant président yow gouvernement bi yaa leen yilif, ma simple amu fa. Parce que moom wax na lu dul dëgg, bëgg ko woyofal ne man simple premier ministre bu doon wax. Moo wul xam-xam, maanaam ñetti entité yi Ousmane Sonko waxee yëpp benn du ci xam-xam. Simple premier ministre waxewul xam-xam, kon amul tous les leviers, waxewul xam-xam. Buy wax des fois chef de parti bu toog di wax xalaatam la, waxewul xam-xam. Ousmane Sonko ñaari casquette la yor: simple premier ministre, chef simple chef de parti moo doon wax xalaatam. Léegi après Séné loolu dugal Sénégal ci guuta de, ba pare mu dem toog fee ci tubaab yi am seen complexe, yabu leen yéen, maanaam yabul tubaab yi, yéen la yab. Pourtant entretien boobu mënoon na leen a dajale yéen journaliste Sénégal yi ngeen toog mu wax leen ko, parce que bi mu naan dette cachée yéen la dajale woon.
Waroon nañ ko defaral de, wax dëgg neex Yàlla, favoriser la presse locale.
Da leen a yab, maanaam da leen a mus a jox respect.
Parce président Macky Sall ci jamono bi mu favoriser la presse étrangère, ñoom dañ leen wax ni Macky Sall dafa complexé et que dafa war a favoriser la presse locale.
que biñ ko falee li mu njëkk a wax mooy Mais Ousmane Sonko lépp lu mu waxal nit newul ci nit ki, ci moom la nekk. Moom li mu doon waxal président Macky Sall yëpp nekkul ci président Macky Sall, ci moom la nekk. Ousmane Sonko nee naa la jikko bu bon bu mu wax ci yow, xool ko ci moom, mi ngi ci moom. Noonu lay fi, noonu lay dundee quoi. Il fallait que nag ñun yàgg nañ leen a wax Ousmane Sonko mooy kan. Det rapport Cour des comptes bi ci lañ ma tëj, ci lañ jàppoon ñoom Bougane Gueye, ci lañ jàppoon Cheikh Yérim, ci lañ ñoom ñëpp ci lañ leen garde à vue. Ñetti victime am ci rapport Cour des comptes bi. Man tëdd naa ci 7 weer kaso, Cheikh Yérim garde à vue moo Bougane Gueye Dany. Kon tey Ousmane Sonko bu ñëwee wëlbatiku sangaar suñu der, man de magistrat bi ma condamné woon moom war na am kersa, moom ki ma tëjoon moom. Te ba mu déggee Ousmane Sonko ne moom simple premier ministre rek ku doon waxi caaxaan ak ñi garde à vue woon Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim, vraiment war nañ mën a am gàcce lool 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 nag xanaa ci lii. Coow li kay, képp ku ne woon dette cachée amul rek am nga ndam. Ku ne woon dette cachée am na nag waxoo dëgg. Ak koo mën a doon nag la nga waxoon du dëgg. Te ñi ko waxoon bari na de, du Sonko dong de, ñëpp a ko wax, gouvernement bi ñëpp ci àndoon. Waa tey moom buñ ko jël rek féetale ko Sonko, parce que ñoom ñëpp la woon.
Ah waaye FMI tamit de ñoom dette erronée la ñuy wax, te dette erronée boo koy seet mooy maanaam wax ci li nga xamante ni données yi nga joxe yi du noonu, wala boog dafa obsolète, wala boog.
Non, données yi ñoom Sonko joxe moo erroné. Déedéet.
Loolu jegewul.
Non, données yi Sonko, non, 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 FMI données yi mu jot ñoom Sonko ko jox, du Macky Sall ko jox de. FMI bu ne woon li ma Macky Sall bind moo erroné, non, non, rapport bi nga xam ne moom la ñoom Sonko defar jox ko, loolu la FMI ne dafa erroné. Maanaam c'est-à-dire que loolu mënuñu ko comprendre ñoom daal, dëppoo wut ak li war a am. Yaa ngi comprendre? FMI li mu jot ci la àtte, àttewul ci leneen de. Li ñu ko jox, li ko Diomaye Faye ak Sonko, gouvernement Diomaye Faye ak Sonko, li ñu yóbbul FMI, loolu la FMI xool daan ne lii lu données yi ngeen ma jox dafa erroné. Maanaam données yi du données yoo xam ne daal, c'est-à-dire que dëppoo naag lu xel mën a nangu. Yàgg nañ ko wax, du tey. Maanaam yàgg nañ wax ne lii nga xam ne Sénégal moom la wax, c'est-à-dire que xel mënu koo nangu. Moo tax am na benn mission bu fi ñëwoon, lañ laajoon Sénégal mooy qu'est-ce qui se passe et comment ça s'est passé. Yaakaar naa loolu lañ laajoon la question ba bokkoon na ci liñ leen laaj, lii nu mu amee ak nan la xewee. Maanaam c'est-à-dire que bu dee lu am la, nan la xewee? Question bi ba tey Sénégal mënu koo tontu. Penn daal loolu ci ban cee tardé mooy seen rapport bii ñu defar tudde ko rapport Cour des comptes. Man lu wér te wóor la ma leen waxoon mooy lii daal du rapport dara moom. Man daal te histoire jox nañu dëgg.
Te.
Ma ne te histoire jox nañu dëgg quand même.
D'accord. Alors beneen mbir bu nga xamante ni tamit bëgg naa ci am sa gis-gis, parlant toujours de Ousmane Sonko, di l'actuel président Bu Assemblée nationale moom nag tey mooy session bu njëkk bi nga xamante ni présidé na ko, mu ñeel li nga xamante ni moo ñeel révision bi ñu bëgg porter ci suñu charte réew muy constitution bi. Waaye nag lu nu mel sax sip bëgg-bëggu ki nga xamante ni moo di l'honorable député Maître Tall, di ki nga xamante ni moom moo jiite commission des lois. Moom nag dafa sàkku ngir lu nu mel ñu yaay di ko yóbbu en commission, gën ko càmbar, ci jamono bi nga xamante ni opposition bi ñu ngi doon kaas ni amul woon consensus ci lu nu mel, te lépp lu nga xamante ni ñeel na suñu charte réew dafa war a laaj au préalable li nga xamante ni moom moo di ay concertation, ñu waxtaan. Su ko defee, bu ñu waxtaanee, ñu mën a trouver consensus, parce que lu nu mel ñëpp la concerné. Pourquoi pas bu ñu ko adopté, après ñu mën ko soumettre en référendum, su ko defee rek askan bi tamit mun cee am leur mot à dire.
Maanaam waaw, réforme yu am na, réforme yoo xam ne boo koy def dañ ko war a yóbbu référendum. Te gis nga, dañuy alerter waat rek, lii Ousmane Sonko nekk, Diomaye Faye bii moo ko ci bàyyi, muy mbal kaw mbal suuf di def lu ko neex. Man nag li may wax waa Sénégal mooy jéem muñ te nanu fexe rek ba suñu dimanche 24 février 2029 moom bu ko kenn laal. Buñ ca eggee moom, yabaate geeg cëppi cëppi ji yëpp dina jeex bu soobee Yàlla. Lu mën a xew, man lenn rek, tànk Ousmane Sonko ak Diomaye Faye jëmuñ ci loolu, problème du am. Mooy suñu dimanche jooju ñu war a dem sànni carte, tànn ku nu neex, dimanche boobu buñ ko laal, parce que ñi moom foye nañ réew mi ba pare. Ngeen bëgg ko dégg, ngeen ñàkk ko dégg, Ousmane Sonko ak Diomaye foye nañ réew mi. Kee nga toog palais, kee nga toog assemblée, kee jël lu waaye di ko foye, di ca def lu ko neex. Ka toog palais war koo lijjanti ne pat. Keneen ku ci nekk di sonn nag, da ngay sonal sa bopp. Mais ñun daal nañ ñaan fekke kook tal ba 2029 incha Allah. Bu boobaa ca dimanche ja boobaa, sénégalais yi dinañ xam nan la ñuy def ak ñii, parce que ñii nag ci fooye réew mi lañ nekk, dañ koy fooye, parce que président mooy gardien de la constitution, moom lañ ko gardeloo. Su bàyyee nag benn waay toog fële di ruube constitution bi, def lu ko neex, mu toog di ko seetaan, ah penda, loolu loo ci mën? Ousmane siif na, dugg na assemblée, Ousmane a ngay jël def lu ko neex, rocc kii, dugal kii, Malick Ndiaye yéeg na, wàcc na, mel ne jour yooyu remplacé. Bàyyi leen ñu def lu leen neex, parce que moom mënatuñ ci dara, parce que li bañ ko waree régler lañ ko réglé wut depuis L29 la ma la waxoon. Problème yi yëpp mooy jàngoroy L29 ja bañ ca waree ba ña ca waroon def recours defuñu ca recours. Lu Ousmane Sonko def baax na, parce que ñoom ñoo ko ànd, très sincèrement.
Yow dellu si ku mel ni El Malick en tant que premier vice-président, ñu toftal ci Ismaïla Diop, ban jàngat?
Non, amoo ci benn jàngat, parce que loolu lañ doon programmé. Ñoom xam nañ loolu lañ programmé, def seen jeu, def lu leen neex ñoom loolu, parce que sénégalais yi ñoo nelaw ba jox leen assemblée bi. Mais waa Pastef kay, loo leen dénk moom, Pastef bañ leen dénkee réew mi ba léegi, lan lañ def ci réew mi? Yàq réew mi lañ def de. Nan la ñuy yàqi assemblée bi? Man li ma leen wax de, Yàlla xam na ni Pastef, géttu kaña boo leen ko dénkoon ñu yàq ko. Li kaña di mën a yàq yépp, boo leen dénkoon géttu kaña ñu yàq gétt ga. Dañ waxante dëgg.
Ah, mais te loolu ñu bëree xaaruñu woon dellu si ku mel ni El Malick. Jàpp nañu ni est-ce que du c'est pour muy gën di présider yenn ci ay session su fekkee ne Ousmane Sonko am na ay.
Parce que Sonko bu demee Tambambalu ji, Sonko loolu la bëgg, bu demee Tambambalu ji, El Malick géral ko affaire yi. Te jël si El Malick day jox Madiambal Diagne dëgg. Madiambal Diagne nee na leen woon démission ak El Malick, El Malick àndu ci woon, d'accord ci woon, dañ ko teg pression mu démissionné. Parce que pas peine de démission mooy lan? Mooy maa nekkoon Sénégal set, bëggatuma fee nekk, démissionné naa. Du loolu mooy démission? Maa nekkoon ci poste bii toog, bëggatuma ko, bàyyi naa, dem sa yoon. Waaye non, wàcc golo wàccal gaynde yéeg, waaye laay wàccal petit yéeg, yooyu du démission quand même. Ma jàmmal kay ay waxam, heure boo ko weddee tamit, après da ngay ñëw gis conséquences yi rek. Bu yàggee da tuuti ngay dox rek, waxam yi day daal di ñëwaat tegu nii. Malick Ndiaye, ku ko gis xam ne démission bi musu ci ànd, musu ci d'accord. Boo liiree kanamam rek, moo tax ñu neexalaale ko deuxième bi rek, ne ko léegi kaay jëlaat deuxième bi. Bu sa waay demee Tambambalu ji dem manipuler ji, yow nga ñëw toog. Sénégal daal yërëm naa leen penda, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ku yabu jéem a seet foo jëm de,